Te perpète la ñu laajoon pour Moussa Dadis Camara. Ñu daal di koy mujj daan ci 20 ans de prison. Waaye nag ñu fàttali que ñu bëri ci ay sénégalais ñu ngi doon def ay pétition ngir ñu mën a indiwaat le président Macky Sall, ndax dañoo jàpp ne plus de 80 morts yi fi amoon ci ay manifestations yi fi jóge, loxoom da cee laale te war naa cee ñëw rendre ci ay compte. Ndax procès Dadis Camara bi mën na servir d'exemple pour ñu mën a taxawal cour boo xamante ni dinañu mën a indi le président Macky Sall, mën ko àtte? Loolooy laaj bi.
Ñi koy wax mami mooy nii, lii mu ngi xewoon le 28 septembre 2009. Ñu àtte ko tey 2024, mu ngi nii daan nañu. C'est vrai, yaa ngi wax ni procès bi ñu ngi koy bàyyi xel, waaye ku xamoon taxawaay Toumba Diakité tontu yam ci indi xëy na moo gënoon sax.
Ngoone yàlla na yeewoo ak jàmm. Waaye mooy procès bi gën a neex ci àddina.
Ak a neex.
Ah eh Marcel,
C'est qui t'a dit ça, oh? C'est vrai, hein? Ah, je vais pas répondre, hein.
bu ko laajee bu sone mu ne toi-même tu sais.
Mais digganteem ak avocat yi loolu leneen la.
Je l'adore Toumba.
Mais Toumba beneen, non, beneen niveau la. Oui, mën na inspirer Sénégal parce que même daan bi am nañu ko jàppee d'historique que ni léegi en Afrique moom moo xam njiitu réew, moo xam ay ministres yi mën na leen traîner en justice. Crime yi yaa ngi koy wax sànq, plus de 150 morts ak ay blessés yoo xam te ne daanaka presque mille cinq cent su ma juumul.
Et beaucoup de femmes violées.
Exactement, ak yeneen yoo xam duñ xëy na sax ñi doon suivre procès bi jot nañ ci horreur yi. Oui, ndax day doy sëkk. Déjà jamono ji sax ñu ngi agité naan voilà, bu fekkee ne mën nañoo sóobu nag ci loi d'amnistie peut-être, mais d'abord justice. Ñi ko doon wax yépp fii lañ sukkandiku woon ne waruñoo ñu jug rek ne loi d'amnistie te lijjantiwuñu li nga xam te ne moo fi amoon ci réew mi diggante 2021 ak 2024.
Waaw, xam nga déjà du ma ci yàgg nag, sama baat bi
Elle a perdu la voix.
Marcel.
fi mel ni je commence à perdre la voix.
Ouais.
Déjà très rapidement apprécier cette décision de justice là, ndax décision de justice boobu jàpp naa ni oui, mën na servir à titre d'exemple li nga xamante ne mooy Sénégal li fi jot a xew te nit ñi di ko mettitlu, amnistie bi fi jot a jaar, à ce que impunité, que ça soit président de la République wala nga occuper yenn fonction ci état bi, ñu war la mën a àtte. Ah waaw, léegi nag bii est-ce que doo ma ko lebal?
Bii baal nañ la ko ba
Waaw, bii dama la koy lëw,
Parce que baat bi moom mu ngi
suba, comme
bii dama la koy lebal.
dem, maa ngi jéggalu internet yi
ça nga ñëwaat ci incha allah.
Ñëw ci même laaj
Ne
bu baax waaw.
bi ak woy ak Ngone Saliou.
fatigue pas trop ta voix. Ngo
Ah waaw.
Très rapidement.
mu yeewoo ci jàmm.
Oui Ngone, par rapport ak déjà procès beeg
Très rapidement.
Tey percule bi la jël.
ni ñuy daanee ki nga xam te ne mooy Moussa Dadis Camara ak Toumba Diakité, ñi nga xam te ne également àndoon nañu ak ñoom jàpp ni taqe nañ wala laale nañ ci mbir yi. Ñu fàttali nag ñu ci ëpp ay militaire lañu woon ci massacre bi ñu amoon ci stade bi.
Waaw. Guinée de ëpp ñu fulla, yaakaar naa ñu Sénégalais yi. Lu am Guinée nag mën naa valable pour Sénégal, ndax foofu ay nit ñoo fa ñàkkoon seen bakkan. Ñu am ñu jàpp ne ñooñu ñoo ko commandité wala ñooñu ñoo ko def. Fii Sénégal itam am na fu ñu fi ñàkk seen bakkan, am na fu ñu ñàkk seen cër, am na ñu dee fekkee wuñ ko. Te am na ñoo xam ne lañ ci tudd. Donc procès boobu nga xam ne Toumba Diakité toogoon na fa ak Dadis Camara, jot nañu procès boobu waa kër Macky Sall ak ña mu àndaloon ak ña commandité woon manifestation ya, ña commandité woon ñu mate leen, ñi commandité woon ñu def leen ay gaz lacrymogène, ñi commandité woon ay nervi ci tali bi, ñi commandité woon ay nit yu nekk ci oto ministère de l'éducation nationale, ñi commandité woon ñi àndoon ak police ak gendarmerie tey ay yeta ki ceen di dàq ji xale yi ba seen biir kër, ñi commandité woon tam ñi bindal nit ñi ay brigade antiterroriste lañ ak ay kalachnikov dafa am Sénégal.
Force spéciale.
Ah, yaa ko wax sa bopp.
Ak jiñaate cocktail molotov.
Ma ne
Du heure bi daaw la woon ñaari
Waaw.
Waaw, bés
xale ya.
buy ma démb ne woon tey, démb ci heure bii la ñu
ni tey la woon. Voilà.
Waaw.
jotoon ne manifestation yaa ngi am ci Pikine Rue 10 ba ñu gis waa BIP ña ngay tiirante ay bal, xale yi di daw.
Oui.
Sama kanam la woon. Foofu la ñu waxee ne parti Pastef dissoudre nañ ko.
Bés ni tey lañu rayu lañu kii woon bis ba ca Yara
Waaw.
Ba fee ca nga xam ne moom mooy permanence bi nekk fii ci VDN bi, photo Ousmane Sonko ba fa nekkoon
lakkoon.
Ñu teggi ko.
teggi nañ ko.
Ñu teggi ko, c'était le 31 juillet.
Ñu teg ci ay bés comme boobu ñu ngi woon ci jamonoy cocktail molotov, ñu def yenn mbir yoo xam dañ ne foofee dañ ko doon taal ba nga gis gars yi demoon ca buntu ba, n'est-ce pas? Ci jamono yi ñu passé, bu ñu ko doon tey xaymawaat ci at la ñu gisoon ci ay journaux yoo xam ne dañoo wax ne ay commando ak ay forces spéciales ñoo nekk ci Sénégal. Yaa ngi fàttaliku Aïssata Tall Sall ba mu nekkee def conférence de presse, kooku nekk man damaa tiit, ay forces spéciales, ay commando ñu bàyyi leen ñëwaat ci nit yi, te boobu ba tey déggoo fi benn danger public de. Léegi xanaa force spéciale yooyu ñoom la woon. Kan moo est-ce que waxuñu woon ne manifestation yi doon am ñu doon yabal seen ni sax naa leen def leen pour mun ko attribuer à Pastef? Léegi xam nga loolu koy leeral, du ñun, du yow, du man, du Pa Ousmane.
Nan.
Nañu def Toumba Diakité comme ni ma la ko waxee, waa Guinée ëpp ñu ful la, gën ñoo bëgg seen ay doom, dañoo deele ñu deele naam mën na am circonstance sax bokkul, Waaye lu nekk am na commanditaire. Te ki commandité dafa am ñoo xam ne ñoo yor mission bi. Léegi nag bés bu ñu toogee ci tribunal. Après amoon na fi daa gën président Macky Sall, président Macky Sall da koo gën.
Te fii lañ ko àttee ci réew mi.
Waaw te tey Doumbouya au plan international rayonnement muy gën a yëg ni malgré tout ak li ñu waxoon yépp tenir na à ce que procès bi am ba tey yegg na ci ay daan.
Waa dana gën a yéeg. Léegi nag léegi nag la nga ne lan Sénégalais yi mën a tenir mooy jàngat la kene nul n'est au-dessus de la loi.
Oui.
Quel que soit ndombal tànk bi nga xam ne amee woon nga ko, man mënuma gëm ne ñu naan da nga nekk président de la République, da nga am immunité boo xam ne boo fi jógee kenn du la mën a woo wala kenn du la mën a poursuivre ci yoon. Amul. Kenn waxuñu tëj ko nag, waaye pour ñu situer les responsabilités. Bu dee moom loxoom da cee takkoon, ñu àtte ko.
Looluy dëgg sax. Waaw.
Bu dee dafa am ñeneen ñoo xam ne daf ko joxoon, ñooñ di commandité doxal, ñooñ tam ñu jugé leen.
Mën nañu xaaraale traque des biens mal acquis Ndax tey ci yenn
Kooku moom pare na.
Ah.
ci ay xët gis nañu vers des convocations et arrestation imminente.
Ay,
Ñu gis ci ay xët yoo xamante ne ñoom xëy nañu ne am na sax ay cellules yoo xam ne ñu ngi koy rénover fële ca
Te mooy quotidien.
jarul rénové nabu.
Rebeuss ak Cap Manuel.
Cap Manuel, Sébikotane, Rebeuss, kaso bu Thiès, bu Mbuur, ay nit ñoo fay nekk ñoo xam ne dañoo jàpp ne dañoo tooñ, ñoo xam ne dañoo njott ñu dañoo tooñ, ak ñoo xam ne dañoo jàpp ne tooñ nañ ba pare ñu yóbbu leen fa.
D'accord.
Xam nga kaso nekkatul métti Sénégal. Kaso nekkatul métti.
Ndeysaan.
Léegi amul koñ booy dugg ci Sénégal laay wax ba ci région yi, amul koñ booy dugg te gisoo ndaw boo xam dugg na fa kaso, amul.
D'accord.
Dëgg la de.
Te nekk ci manifestation da ngay gis koo xam ne bu duggaan bu ñu waxee kaso daan tiit.
Nekkatul mit léegi.
Nit ñi ni lañu awee ci miiru Rebeuss bi nekkatul kaso nag, dañ ko def pour ñi nga xam ne dañoo tooñ, ñi nga xam ne dañoo luubal, ñi jàpp ne am na lu ñu def loo xam ne dëppoowul ak yoon, yool dañ seen kaw. Traque des biens mal acquis demande sociale la. Nit ñi ñoo bëggoon képp koo xam ne jox nañ la, nattal la budget ne la lii pour askan wi la, nga wax na nga ko defee. Képp koo xam ne def nga ko nañ ko bëggee woon, amul loo ci luubal, kenn du la woo. Wala naam sax buñ la woowee ba yoon xam ne yow mii setal nañ la, dañ lay setal nga dem. Waaye képp koo xam nag dañ la ko joxoon nga ci yaataa yumbe dem ak a ñëw, foog ne alal bi sa héritage yu papa la wala sa héritage yu yaay la, ah kooku da ngay rendre compte nag. Moo tax soxlawul rénover, soxlawul defar lal, soxlawul defar dara. Ña fa nekk noonu, ñu fa nekk nag mami nabu loolu la ñuy dund, paquetage la ñuy dund de.
Dundoon nañu ñoom ñii ci nguur gi sax dundoon nañu.
Warul am détenu boo xam ne détenu politique lañ lay jox chambre 45, wala ñu ne détenu nga dem ba ci biir naan damaa jabet, sama asthme bi day ñëw.
Détenu privilégié.
Ña fa nekk ëpp asthme, ña fa ñu ëpp feebar de.
Ah.
Am na fan yi koo xam ne asthme moo tax mu faatu, ñu ngi koy ñaanal.
Dëgg la.
Am na yeneen ñoo xam bu ñu feebaree du ñu am. Ñoom gis nga kaay ma di nga sàcc yi, détournement deniers publics yi, bu ñu nekkee kaso yaataa yu ma lay nekk de. Xaalis bi des bu ñu sàccee dañ leen defal ay méchoui, ay pizza, loolu lépp la ñuy ñëw lekk. Pendant ce temps
Amul méchoui,
Noppalukaay la.
ñee seen añ pour ñu jot ko day nekk tout un problème.
amul méchoui, loolu du dëgg, du yoon.
Ndeysaan.
Li
Moo tax ñoom
Noppalukaay la.
ñee di daj la ñu war a daj, loolooy dëgg.
Ibrahima Sall mi di xeexal détenu yi,
Waaw.
Waay.
loolu tam war na bokk ci seen ay combat, dem nañ ci interpellé. Wax ñoo am koo xam détournement deniers publics la, fa ñuy dugal ñeneen ñi nekk chambre neuf yu metti yi fa lañ la war a dugal. Waxul am benn pavillon spécial ngay tappale na dama feebar. Fi lañ gisoon ko fi def faux billet, ma nga nee na liberté provisoire la am,
Dëgg de.
Waaw.
kenn waxatu ci. Buñ la sàccee ci ay millions, boo demee boos ngay nekk. Yenn saa yi nga feebar, ñu yóbbu la pavillon spécial, sa jabar ñëw di la seet si. Loolu dafa war a jeex. Détenu yépp war a tolloo. Ñii di saytu àq ak yelleef, société civile boobu nga xam ne fi nekkoon démb di wut ay audience ak président Macky Sall, nañu wax ci loolu.
Waaw, loolu baax.
D'accord.
Président Diomaye sax laay wax, ma naan Macky Sall ndax Macky dem na.
Oui.
Mu ngi wax ñi nga xam ne dañuy ñàkk seen bakkan wala feebar ci prison yi. Tey suba rek jot nañ benn xibaar buy wax ni ci prison bu Diourbel am na koo xamante ne daf ci ñàkk bakkanam.
Exact. Ñàkk bakkan.
Ku âgé.
Voilà, c'est une personne âgée.
Waaw kay.
Ndeysaan.
Ñuy masawu ay famille am bu baax a baax a baax ayca.
Oui, le général Doumbouya mën na inspirer nos nouvelles autorités pour que ñu accéder ci demande bi comme ni ñu ko defee ca Guinée ak la tukkee ca procès bi, 20 ans, crime contre l'humanité.
Et Toumba, réveille-toi.